Aywa Chérif, ñu tàmbali ak li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëy fësal ni ki tey ak Observateur.
Observateur, Cheikh Niass moom nag gis ngeen ko noonu mu génn àdduna ginnaaw bi mu amee jafe-jafe ak police, ñu jàppoon ko yóbbu ko kaso, mu daal di fay faatu. Ba tax na kon ñëw nañ rek ci ni mu génnee àdduna ak tamit la ko waral, muy contrôle police la tàmbalee ba mujj ga kon ca morgue la mujj. Tamit moom màggal ga la jóge woon. Gis ngeen ko noonu rongañu way juróomu jigéen Aram Thiam, moom mi nga xam te ne ñëw na aussi ci histoire doomam. Gis ngeen it affaire ku koy Samba Sagna ak bateau le Joola ba ci sax way juróom moo góor ni mu génnee àdduna. Journal bi ñëwaat également ci àdduna vi ñëwal ci L'Obs way président Macky Sall ak gis nga dund gi ni mu chéré, wàllu courant beeg yu ni mel. Mel ni kon ñëw na ci ak tamit ni mu njëg yi yokkee courant beeg gaz bi ba ci carburant, effet négatif yeeg direct ci prix barilu pétrole beeg hydrocarbures yi. Journal bi jox kàddu gi it ñii gis nga ñoom ñoo xew ci jamono, muy ñaang xarañ doo ak Ketchup mi. Ñoom ay kii lañ dañuy snap. Waaye snap mi nag dafa mel ni dañ ciy def publicité. Ku bëgg publicité ñoom daanaka 300 000 ngay fay. Mu mel ni kon métier la boo xamante ni mi ngi juri koppar te ñoom it ñu ngi ciy gis seen bopp ak équipe nationale ñi nga xamante ni kon yàlla dafa dogal ñu am jafe-jafe ci wax ak dégg. Ñoom ñooy champion d'Afrique ci wàllu football bi. Ba tax na kon ñëwaat na ci tanière boobu ak secret bi. Ñibbisi nañ bërki démb, gàcce ngaalaama gaay yi. Benno Bokk Yaakaar moom moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Enquête. Lan moo tax kon mu gudd fan bi coalition? Loolu nag journal bi daal dina ci ñëwaat. Pourtant day yenn saa yi coow li mën naa bëreeg yu ni mel, wante 2012 ba léegi ñoom ñi ngi ànd noonu te Macky Sall mi jiite ko. Ba tax na kon ñu it ñi ngi gagné, ñi ngi waajal bu baax it yooyee élection. Et puis Bloomfield di agence boo xamante ni day noté wàllu koom ak taxawaayu réew mi, dafa mel ni kon nee nañ Sénégal daal ko économie am jàpp na ni daal résiliente na, dafa mën a dékku daal ay jafe-jafe, bokk na ci Covid beeg lépp loo xamante génn nañ ci ak tamit accident yi tamit. Journal bi daal dina ci ñëwaat. Ginnaaw Enquête, Vox Pop moom ñëw ci beneen coalition bu bees muy Yewwi Askan Wi nar a jàkkaarloo ak waa Benno Bokk Yaakaar. Mooy nit waa Yewwi Askan Wi ñi ngi yaatal seen i bànqaas ba di jël ay responsable boole leen, su ko defee ñu mën a defante bu baax ak Benno Bokk Yaakaar ci élection yooyu. M2D ah gëj nañ leen a dégg, wante dafa mel ni ñoom it liñ tuddee terreur ak privatisation de la justice daal bëgg nañ ñu ñëwaat ci, ak tamit lépp loo xamante ni Macky Sall mi ngi koy yore réew mi. Ak it Macky Sall moom gis nañ Jamra bëgg moom it mu daal di rek xoolaat taxawaayam ci ni mu yore mim réew. Dafa mel ni ci wàllu politique ba léegi ak Le Quotidien, ñoom dañoo jàpp ni bataille bi ci maire yi nar naa tàng trop ci Benno Bokk Yaakaar googu ci ville yu mag yi, muy Ndakaaru, Thiès, Fatick, Saint-Louis, Ziguinchor, Kaffrine ak yeneen dëkk yoo xamante ni daal dafa mel ni ña fa nekk maire am na ñuy yuutu seen siège. Gis nañ ko noonu Ndakaaru biir Benno Bokk Yaakaar diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr. Fatick it dafa mel ni Birame Faye bëgg na si su Matar Ba comme Mary Teuw Niane ni mu bëggee remplacer kii di Mansour Faye ca Ndar. Bloomfield waaw nee nañ Sénégal tamit koom gi daal am na macha Allah. Loolu la journal bi daal di wax. Ba tax na sax gis nga ko, Soleil ñëwaat na ci couleur am, changé ko léegi, rouge bi ñëwaat na ginnaaw bleu bi ci vacances yi. Ba tax na Abdoulaye Daouda Diallo moo nekk ci xëtu yéenekaay boobu. Mel ni kon Sénégal jàpp na ci réew yi ñu gën a mën a noté ci zone UEMOA bi. Loolu nag waa Bloomfield ñoom ñoo ko wax démb bi ñu doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi ci teewaayu Abdoulaye Daouda Diallo mi. Ginnaaw Le Soleil, Libération moom daal di ñëwaat rek ci li nemmeeku ci agence bi ñu dénk wàllu bâtiment yi ak édifice public. Dafa mel ni yaa ma neex da ca am muy bambulaa gu rëy ah tamit koppar yi daal ak ni joxe conseil de surveillance ba DG ba nag di Amady Dieng moom dafa mel ni kon ay indemnité yoo xamante ni ñam ko jox yelloowuñ ko ci weer wu nekk 800 000 francs. Mel ni kon ay cadre la koy jox, muy loo xamante ni gars yi ñaawlu nañ ko. Et puis gis ngeen ko noonu Kafountine démb. Ñii nag danoo demoon doon supporter seen ab équipe, far gaal ga daal di suux. Ay jigéen nag am na ci xarxanam yi, yàlla yërëm leen. Taux de croissance Sénégal feeg atum 2023 mën naa dem ba ci 13,7 buñ sukkandikoo ci Abdoulaye Daouda Diallo. Ginnaaw Libération, Source A moom ñëwaat rek ci màggal gi ginnaaw loolu ak tamit folklore geeg liñ ci nemmeeku. Dafa mel ni kon boo sàgganul daal Safinatul Amaan dina jóg ci mbir yi. Couple bi di Askia ak tamit Ngoy mooy soxna si nga xamante ni tamit wane na fi or yi tamit fan yëpp réseaux sociaux yi nekkoon ci. Et puis économie Sénégal dafa mel ni kon am na résilience, mën na koo dékku. Donc loolu la waa Bloomfield wax.
Ñu wax ci accident yi ba léegi ak La Tribune, muy accident yi nga xamante ni kon gis ngeen ko noonu, pirogue ay muy gaal yu suux wala tamit ay doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci tali bi. Mel ni kon nit ñi ñàkk seen bakkan bari na trop ak ay blessé yu bari yoo xamante ni journal bi daal dina ci ñëwaat. Taxawu Sénégal ca Médina daf mel ni kon àndun ak Bamba Fall muy maire ba ci kan moo leen fa war a teewal. Bamba Fall tamit gis ngeen ko, moo nekk ci xëtu yenn kaay bi di Walf, ak tamit am ñu ko contesté jëm kon ci Taxawu ak tamit waa Yewwi Askan Wi. Gis ngeen Idriss Seck moom toog 3 weer ñëwut ca Conseil économique, social, environnemental te joxul benn explication, ba tax na kon dañoo jàpp ni daal ak njub ak leeral daal moom daf ko salfaañe, moom Idrissa Seck xaritu Mor. Record moom daal di ñëwaat rek ci mondial 2022 ak tamit liste boo nga xamante ni gis ngeen ko noonu kon contre Namibie kan la mel ni kon anglais yi mooy doomu Sénégal yi nga xamante ni kon ñoom ñooy football ci Angleterre. Ils seront de la partie. Peut-être incertitude bi mooy autour de Ismaïla Sarr, lan moo ko war a dal ba du kii du bokk ci boobee jongante. Gana Gueye moom it gis ngeen ko, mu ngi ca. Aliou Cissé tamit gis nga ko. Ibrahima Ñaan nee na xëy na xaar na, xam na ni daal Aliou Cissé mi ngi koy bàyyi xel bu baax. Moom blessé woon na wante commencé waat na football ak équipe ba Metz, non? Donc stade moom daal di ñëwaat rek ci Sadio Mané ak tamit li nga xamante ne moom mooy différence bi am ci digganteem ak ñeneen ñi daal, rawatina kon ci Ligue des champions. Daanaka mooy sénégalais bi ëpp lim dugal but ci histoire Ligue des champions, kenn mënu ko jot, moom joueur Liverpool boobu. Et puis Aliou Cissé kon tey ak Bouna Sarr min naan dina ko woom déet. Mu mel ni kon daal journal bi daal dina ci ñëwaat ak la xew ca Barcelone ak difficulté yo ba tax Ronald Koeman mi boo sàgganul ñu dàq ko. Jeexale ko sunu làmb, saison bi après rek ñu toog 3 weer yoo xamante ni kon gars yi pause nañ. Mel ni kon saison bi tey ji ci àjjuma ji la saison bi di ubbiwaat, 1er octobre. Donc làmb yi, làmb ji mën na saag jiwaat ak combat yu mag yi nga xamante ni dañ koo dàqoon ndax wàllu Covid bi. Gis ngeen kon Modou Lo ndax dina conserver couronne am, Balla Gaye tamit revanche bi ak Bombardier ak Gouye gi nga xamante ni moo Reug Reug xëy na dinañ dajawaat, Cheikh.
Jërëjëf Chérif Dia, ñu di ko jaajëfal bu baax.